Doom bu jigéen kenn mënu koo tee doon. Jabar kenn mënu koo tee doon. Jëkkër kenn mënu koo tee doon. Ñii moom miraas nu mu mën a mel ci àddina far forcé dañu doon bu ñu fi nekkee.
Démb maa ngi wax Adja Ndak. Adja, bu dee am nga question wala loo ci kii. Démb maa ngi koy wax ni ko Adja, parfois yéen jàngkat yi.
Waaw, maa lay dégg.
Miraaskat yi. Yéen a la jël miraas yi ñu ci bari.
Effectivement.
Voilà.
Waaw, man nag damay faral di wax ne parfois miraaskat yi la jël ko. Parfois ñi ñuy miraasal ñoo koy la jël. Te yow oustaz bi boo dëgërul du la ko jaral nga ne.
Boo dëgërul.
Waaw, du la ko jaral, da nga naan du sama alal, man damay ñëw di leen miraas rek, comme que mbir mi jaxasoo ne xool leen nu mu leen neexee, da fekkee ne warutoon demee noonu. Man fekkee naa miraas boo xamante ni man maa ko fekkee. Ba ñuy miraas ba d'accord ba war a séddale, ñu ne paa yi dañoo sonn, nañ aj miraas bi, bu ñu ñëwaatee rek séddale. Ma yëkkati kàddu ne leen comme que miraas bi egsi na fii te li des lu dul séddale képp. Yéen papa yi comme que da ngeen a sonn, nañ leen dugal ci salon bi ngeen dallu ñu séddale alal ji, ndax témoins yi ñu am fii ak chiffres yi ñu am mën naa am buñ ko ajiwaatee
Waaw.
Du bokk.
du bokk. Te ku nekk mën nga dem sa mbokk xelal la li nga jëndee kër gi dafa cher nangam ak nangam.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu dal sama kaw.
Ñoom paay.
Paay ma noppi. Ba ñuy aji miraas bi bàyyi woowuñu ma man.
Waaw.
Taaw paa bi oowuma. Mais beneen soxnaam taawam moo ma oo. Ma bàyyi koo daara ja Kaolack, daara sëñ mën soñang ñëw ba ci biir kër gi. Li ñu waxoon ne moom lañ jëndee woon kër gi, xam ne dañoo war a ñëw rek léegi ko complété ah.
Waaw, séddale.
Taaw ba tasaat miraas bi ne mënuma koo jëndee loolu.
Wax naa ak mbokk yi.
Fay loo xamante ni terrain bi sax jaru ko. Sama benn doomu nijaay wax li charia wax ci loolu, ñu attaqué ko. Yow da ngay yàq te bokk na ci ñu doon miraas.
Waaw.
Seytaane ngeen nangam ak nangam. Ma ne leen ah, fekkee nii la nar a demee, kon nañ yëg ne ay banc yu ñu rangale woon la ba ca kaw, comme que benn bi wàcc na, yëpp ay wàcc ndoo.
Waaw.
Kon dañuy recommencer waat miraas bi à zéro. Da gis nga coono bi ñuy amaat. Naka la jaxasewaat nañ carte gi ba nga xamante ni ba fii may wax ak yow daanaka la Yàlla xam doy na. Moo laal bëgg wax ne parfois ñi ñuy miraasal ñoom ñooy bëgg lënt lënt bi, xool lu leen neex, te wàllu miraas Yàlla da cee fiir ba séddale woowulu ko yenent bi, moom moo ko séddaleel boppam. Miraas yenent bi waxu ci benn baat, daa toog rek Yàlla di séddale ne kii nañ ma ko joxal nangam, nii la ñuy miraase, nii la ñuy miraase.
Man Ndiaga am naa laaj, mooy maa ngi koy laaj moom oustaz, kañ la ñu war a miraas ak miraas, est-ce que c'est obligatoire ci ki génn àddina?
Bonne question. Kañ lañ war a miraas ba pare?
Waaw.
Nit ki bu génnee àddina bàyyi fi alal, balaa ñuy def dara moom néew bi mooy ndax amelaate na ay bor. Néew waruñ koo jullee te mu amelaate ay bor.
Yow yaa ngi naan ma Adja Ndak démb mu wax na wax ju am solo. Mooy am na ñoo xam ne kenn waru leen a miraas. Mais ñëwal fii ba nga dugal nga dugg foofu.
Waaw, merci.
Ah waaw.
Maanaam balaa ñuy miraas ak kañ lañ war a miraas mooy bokk benn question bi.
Waaw.
Nit bu génnee àddina faatu, li ñu war a njëkk a def mooy bor yi.
Faatu. Waaw.
Ak lan? Càngaay la. Ak
Bor bu amee bor noonu ko war a def.
Ngeen waruñu koo jullee.
waruñu koo jullee feek fayuñu bor yi.
Kon de am nañ de
Waruñu koo jullee feek amul kenn ku taxaw jël responsabilité bu dëgër.
Gàddu bor yi. Waaw.
Parfois jullee bi rek ay tax ne
Waaw, mais parfois dañ koy teg ba pare soog a laaj bor yi.
foofu nag mooy njumte gi faal. Nit bala
Dañ koy teg ba pare daan ni ku mu yoreel bor.
fu ñu ko war a laajee,
yëg nga ne yenent bi musul jullee benn néew te fayuluñ ko ay borom.
kañ la ñuy laaj ndax am na bor?
Ndax moment boobu ñu koy laaj, xoolal imaam yi, moment boobu ñuy laaj bor yi,
Ay fu nu jëm. Émission baa ngi doog a neex.
imaam yi moment bi ñuy laaj bor yi, for force am kenn ku taxaw ne gàddu naa ko for force, ndax pour libérer nit ñi rek.
Waaw. Dëgg la, force.
Mais kañ lañ ko war a laaj?
Mais bis bi mu gaañoo, jour bi mu gaañu nii, balaa ñuy dem mairie, balaa ñuy dem ay jàkka, balaa ñuy def dara, nañ taxaw lijjanti bor yi.
Waaw, mais bu ne xam nga yow yaa un problème.
Waaw.
Parce que mooy mën na faatu. Proche yi rek ñoo fay nekk. Mais ci waxtu jullee gi ci la assistance bi di bari pour ñu mën a
Di bari.
Merci.
laaj ndax am na bor wala déet.
Waaw, mais foofu it mooy njumte gi.
Ba pare man li ma jaaxal foofu ñu koy laaj ay góor rek a fi ne, bu fekkee jigéen nga ameel nag
Wa jigéen la ameel nag.
Waaw kay,
Moo tax ca kër ga lañ ko war a lijjantee.
loolu tam jar naa lijjanti.
ci kër ga lañ ko war a lijjantee balaa daraa xew. Moo tax mu baax nit ki buy dund ne bind ay borom, bind ñu ko ameel, ndax kenn xamut kañ ngay dem.
Dëgg la.
Ah, ndax yëg nga ne
Ci njaga lii garaaw na
Moo noonu la tudd.
faal benn bor mënoo koo duggaaleeg aljana. Benn dërëmu bor, waxuma la 100 francs, benn dërëmu bor.
njaga,
Bakary yaa ngi dégg.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn du dugg aljana te fekk ne am na
tooñ nga ma de njaga, tooñ nga ma trop émission bi naaw njaga, lu ma naqar yaa ma koy teg.
Waay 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 ji.
benn dërëmu bor. Xam nga septième poste de contrôle bi nekk ci kaw sirat, xam nga sirat am na sept Sept postes de contrôle.
Waaw.
Ñi dañuy naan da ngay jéggi siraat, ñi mel ni kuy bëgg daan, ñi mel ni melax, d'accord. Mais am na sept postes de contrôle. Mais septième poste bi moo garaaw.
Lu fa xew?
Lu fa xew?
Mooy àq yi nga leen amelante seen biir. Mooy daaneel ñu bari.
Septième ba.
Septième ba mooy daaneel ñu bari. Xam nga premier bi te sept postes de contrôle bokkut ak suñu tali yi.
Yàlla man.
Nga xam ne dañ lay contrôler, amoo
Yërmande gi foofu.
Ñu ne la droit droit fee am droitel, ndax siraat benn ligne la.
Waaw.
Wadd ci sawara rek nga jëm.
Kii li muy wax ak li muy wax du benn. Ku amul bor kenn war laa jullee, ku am bor.
Mais ku amee laate bor.
Yow nag Yaa ngi wax lu da lii nag, gis nga njaga kaay ma wax la, gis nga thème yi ñu fi indi yëpp, d'accord.
Billaay wallaay.
Mais gis nga li ñu war a jàngale ci Jàngale wuñ ko.
Non, jàngale wuñ ko. Wallaay jàngale wuñ ko.
Dañu escamoté programme bi ñu war a am. Parce que gis nga bari na kuy dem koo xam ne sama classe gi, seen àddina yëpp ay bor la.
Bor la.
Nga bàyyi ko muy talaxu di dem te xamul conséquence bi ci nekk lan la.
Am na ñu mën a ñu mën a leb.
Loolu nag Loolu nag dafa jar taxaw seetlu.
Merci beaucoup.
Wallaay dëgg la.
Yaay booy ki jël gàddu kàddu ki nga xam ne moo ne man maay fay bor yi, ah.
Waaw.
Mais daa war a fay bor yi balaa ñuy miiras, te gars yi dañuy miiras ba pare.
Te Parfois tamit gis nga ki gàddu bor ba ci jumaa ja.
Waaw.
Bu ñëwee ci tànt bi, du ko fa wax.
Du ko fa wax, merci beaucoup. Bor yi du am suivi.
Da ngay gis Parfois mbokk mu dëkk, nga dëkk Dakar, mbokk mu dëkk Casamance gàddul la bor. Yow kan moo lay woo?
Maa ngi xayal ku ma amee.
Maanaam bor bi sax du am suivi. Du am suivi.
Déedéet, maanaam wax ci kër gi.
foofu lañ koy wax foofu rek Mu yem, te fekk ne dañoo war a taxaw am ay témoins, ñëpp taxaw ne Fall, mais léegi Fall mi nga xam ne par nee na pare naa pour fay bor yi.
MD.
Na MD ba tey.
Waaw.
Na fekk MD.
Moom.
MD.
Waaw.
Amelaate wul moom it ay bor yu ko wër.
Ok.
Lépp l'islam da koy topp. Fekk MD moom it amelaate wul ay bor yoo xam ne moom it war na koo fay, te bor yooyu bu ko booleeg bor yi du ko mën a gàddu.
Kan mooy dee te kenn du ko miraas?
Waaw, nit dina dee kenn du ko ne miraas bu fekkee ne bor yi dem na ba wër ko, nga xam ne alalam bi yëpp ay bor la. Wallaay bëri na immeuble booy romb Ndakaaru, bu dee waruñ koo miraas. Waaw, ndax lépp bor la.
Waaw, dëgg la.
Léppam bor la.
Waaw.
Kon léegi nu ñuy def bu fekkee moom bàyyi fi benn crédit, lépp kii Lépp débit la.
Lépp bor la. Kenn du ko miraas, dañ koy fayee.
Dañ koy fay.
Waaw, kenn du ko miraas, dañ koy fayee.
Ba bori jeex.
Ba bor yëpp jeex.
Léegi nag bu jeexee nag te mu des.
Te mu des. Léegi nag ñu miraas la des bu fekkee ni 1000 francs la.
Déedéet, Maanaam moom fayee nañ ko léppam.
Mu des.
Te bor yi.
Waaw.
Li nga amee Njaga Faal des na.
Des na.
Léegi su waa kan moom kan maanaam yow.
Xam naa li nga wax.
Xam nga
Boobaa dañuy def munaasaba, li ñuy wax compo. Avant ñuy séddale lañu war a def compo.
Luy compo?
Dañ naan bor bi kat mateewu ko. Amel na kii 10 millions, amel na kii 20 millions, amel na kii 40 millions. Te li mu fi bàyyi mooy 50 millions.
Waaw.
Xam ne ku nekk kon mënu laa fay bor bi nga am dëgg-dëgg. Man 40 millions la ma amel, yow 20 millions, yow 10 millions.
Déedéet, déedéet.
Kon boobaa 50 millions yooyu la ñuy séddoo ñu ñett ñi nga xam ne ñoom moom la ameel. Mooy ñu compoo ko.
Waaw.
Diviser ko par 3.
Waaw.
Ki ëppale moom mooy ëppale boobaa. Man doo matal 50 mais dinaa am 30. Yow doo am matal 10, di nga am 5. Yow doo matal 20 mais di nga am 15.
Léegi su boobaa ñan ñoo may fay après te des na?
Ñi mu bàyyi.
Ñi mu bàyyi.
Ñi ko waroon a doon.
Ñu ko waroon a doon ñooy taxaw bor bi nag fay ko.
Mbokk yi, 88 la 628 89 90 ngeen bës 2 88.
Ça sama question bi des na de.
28 28 ngeen bës 2.
Waaw, ban la?
Képp koo xam ni Adja, képp koo xam ne am nga laaj ci sa miraas mu lëj, wala nga am laaj rek ci wàllu miraas, mën ngaa woote ci numéro boobu.
Mooy dama
Demal ma ci question wu Adja Ndak bi ba rek maam si
Ak kañ lañu war a miraas?
Waaw.
na numéro bi dugg.
Maanaam kañ lañu war a miiras mooy bu demee ba nga xamante ni xam nañ ne aji dee ji bàyyi na fi alal, bàyyi na fi it ñu koy donn, lu mel ni ki ba papa, wala lu mel ni ki yaay, wala lu mel ni ki jabar, wala lu mel ni ki doom, wala lu mel ni ki frère ak sœur. Boobaa dañuy xool bu fekkee ne am na jabaram joo xam ne daa ëmb, kenn du miiras, nañ bàyyi ba mu wasin.
Xam lan la.
Ba xam lan la, ba xale bi juddu ba wane siiñu dund, maanaam ku juddu ak doonte dafa juddu yuuxu rek dee, xale boobu day am ci miiras bi.
Góor la wala jigéen.
Boobaa la ñuy door a miiras. Bu fekkee ne dafa voyagé pendant des années, dégguñu ko, am na ay moodu moodu yu mu dal, ña ko daan dégg dégguñu ko, ña ko daan gis gisuñu ko, ña ko fa mu daan jokkoo kenn yëgutu ko. Soxna si ñëw ci imaam bi wax ko ko, imaam bi daf naan ko toogal 4 ans. Mu toog 4 ans, biir 4 ans yi nag dañuy gëstu, kenn du miiras alal ji. Ba léegi jabaram la. Buñ gëstoo gisuñu kenn, kooku la ñuy wax zawjatul mafqud. Buñ gëstoo gisuñu ko, ñu ne ko na nga iddawu 4 weer ak 10 fan, mooy téeñ yi. Bu defee 4 weer ak 10 fan nag gisuñu kenn, bu gisee jëkkër mën na sëy, mais kenn du ko miiras ba tey.
Ah.
Xam na kañ lañ koy miiras? Bu amaatee 75 ans ci ay dundam.
Bon.
Mooy bu fekk non, attends Fall. Leer na.
Yàlla gudd fan.
Leer na.
Yàlla na ko
Non, masalan bu fekkee ne bañ koy mujjee dégg mi ngi am 60 ans, kon boobaa 15 ans rek la ñuy xaar. Fekkee bañ koy mujjee dégg mi ngi am 70 ans, kon boobaa 5 ans rek la ñuy xaar. Moom la Cheikh Khalil wax foofu, 75 ans yi.
Maanaam ci dundam la ñuy xayma 75 ans yi, mais newu na soxna si mooy toog 75 at ak juróom.
Ah d'accord.
Xam nga dégg masala bi?
Dégg naa la léegi.
Aywa, bu fekkee ne nag tey Yàlla dogal na jabar yi mu fi bàyyi, doom yi mu fi bàyyi, ñi war a doon, jabar ji ëmbul, deful dara, fay dañuy génne bor yi ba pare. Bu ñu génnee bor yi, génne càngaay li, génne bu fekkee ne suuf si dañ koy jaay, ñu fay lépp loo xam ne dafa war a jëm ci néew bi. Buñ ko génnee ba pare nag, la fa des ci jour bi laax de, mën nañoo tàmbalee miraas bi.
Ah.
Waaw, comme ni ma la wax ni yëpp fekkee amut, nañ génne bor yi, génne càngaay la.
Waaw. Ci jour bi mu faatoo ba ñu rob ko ba ñëw.
Jour bi mu faatoo bu ñëpp dajalooyee, ndax man miraas bi mu la wax, jour bi mu gaañu, jour boobu lañ miraas. Am na miraas boo xamante ni paa bi jour bi mu gaañu, jour boobu lañ ko miraas.
Loolu teel na nag.
Ah, loolu moom daa rafetul ci gis-gis.
Waa léegi su fekkee ni par exemple jour bi mu miraas bi,
Xam nga lu tax ñu war ko miraas jour boobu? Ndax nit bu deewee alalam waruñ koo laala ci, te boo ko fi bàyyee saako ceeb ba dañ koy moom la ñuy toggee, nag ba ci alal ji,
Waaw, saaku ceeb ba, saaku ceeb ba. Waaw.
waa li ma jaaxal.
te nag kii déedéet
Te nag ba mu bàyyi kenn waru koo dëjalee.
Waa mais may ma ma laaj la foofu, may ma ma laaj la, da ngay
foofu njumte la.
Déglu ko.
gis ku faatu par exemple koo xam man gis naa koo xam dafa jënd ay bagage teg ay yëfu këram yëpp teg faatu, ñu ne loolu lañ ko dëjee.
Waaw. Waaw, ñu naan moo dëj boppam.
C'est pas nit nag bu xasee ba génne àddina alalam moomutu ko. Exemple, lu tax nit ki bu génnee àddina ñu takk tànkam yi?
Day ngeen dee.
Fall Ndiaga, Fall Ndiaga, nit lu tax bu génnee àddina ñu takk tànkam yi mooy fam daan xëy arrêté nañ ko, moomatu dara ci tànkam.
Waaw.
La ilaha illallah,
Lu tax ñu takk loxoom mooy moomatu dara, amatul dara.
Daa am ko ne si ligne bi.
Olof Njaay nee na néew, lu tax ñu tuddee ko néew mooy dafa néew la, amatul dara. Kon alal jiñ ko war a dëjee lay warut nekk alalam. Soxna yi bi ñuy teññi 4 weer ak 10 fan yi newut ne alalu seen jëkkër la ñu war a teññee. Gaz bi dañ ko war a tëj, saako ceeb bi ñu tëj, oto ba ñu arrêté lépp, ndax dafa taxaw, moom moo taxaw.
Mais oto ba la gars yi di dawee course yi.
C'est pas normal. Course bi ci waay dawal dañ ko waroon xayma ñaatale ci xaalis bu ñu ko doon luyee, heure miraas bu jotee taaw ba fay ko.
loolu lu garaaw nga wax ni
Lu neex sax.
Moo tax miraas nag
man tiit naa sax.
Lu garaaw, lu neex.
dañ miraas nga gaawee ko moo gën nga yéexee ko.
Dëgg la.
Tey ñun góor ñi nañ am jomu liggéey suñu alalu bopp, mais alalu bàyyi du alal.
Man bi am na question boo xam ne ci question Adja Ndack bi. Bakary, ñoo ngi may wax ni am na ñu bëgg a dugg, waaye ngeen jàpp ci bu dee démb nag normal woon. Wax dëgg Yàlla ñu koy jéggalu bu baax a baax a baax. Man fi may duggee mooy Adja Ndack, ndax waa ji dafa dem faatu na, mais daf cee bàyyi jabar joo xam ni dafa ëmb. Sànq wax nga ko, dañuy bàyyi ba mu wasin. Mais bu ñu forcé nii, te wax nga ni mu teel ñu teel a miraas daa baax. Ñu forcé ko ni ko far force dañuy day kii nu tëddi dañuy miraas, te moom jabar ja moom daa ëmb te kenn xamul góor la wala jigéen, su waa nu ñuy def.
Jaadu.
Boobaa it force boobu moo du dem. Même bu ñëpp tegee pression ne nañu miraas, nañu miraas, kenn du miraas. Miraas boobu la ñuy wax maw xuuf, lu ñuy taxawal la. Soo demee ci Cheikh Khalil xaaju ñaareel page 339 indi na ko fa, jàpp page 330 38 38 39 indi na ko fa. Nee na même buñ forcé mu ëmb dañuy xaar ba mu wasin. Même bu fekkee ne dafa dem ñu xool ne doom ju góor la ëmb, xam nga léeg-léeg waaw kay
Échographie, waaw. Waaw, écho bi, waaw. Même bu ñu xoolee ni doom ju góor la.
dut mën na am, waaw même bu ñu leeree ne doom ju góor la mais mën na génn du dund, duñ ko fa bàyyil cëram. Même buñ xoolee ne doom bu jigéen la kenn du miraas ndax mën na juddu.
Waaw. Salaamaaleykum. Ah, dafa yàgg ci ligne bi, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax. Bakary, ku ñëw rek mën naa dugg directement. Nga ni bu ëmbee
Même échographie génn ne kii góor la wala cheikh la, mu leer naññi.
doom ju góor la, est-ce que du ñu génn cëru góor?
Déedéet, kenn du génn cëru góor ndax mën na génn dee, mën na dee ci waaw du doonu.
Te bu deewee du doon.
Bu fekkee ne ci dafa génn yuuxuwul, génn nii rek yuuxuwul, deful benn signe de vie, du doon, kenn du ko doon. Moo tax loolu dañ koy taxawal, miraas bu ñuy taxawal la.
Bu dee am nga laaj. Waaw. Waaw.
Fekkee may nga ma tuuti rek ma am lu ma leeral ci wàllu miraasu léegi.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Nañ bàyyi bu ñuy miraas ñu foog ne taaw bi rek la ñuy déglu, lu mu fayee prime rek ñu ne nañ ko ko yombalal jox ko ko. Déedéet, dañu xool fekkee njëg li gën na yokk day arrangé rakk yi. Waa léegi nag góor ñi seen taaw yi ñooy njëkkalante kër gi ak seen rakk yi.
Dëgg la.
Xam nga kooku parewul pour fat rakkam, parewul pour taxaw rakkam yi.
Déedéet.
Kon yooyu it nañ ko bàyyi ba pare nag di miiraasee xam-xam ba ñu miiraasee xel. Ndax yéen itam nee woon na sama xeet xam-xam ba cay njëkk a réer njëkk a sànk mooy xam-xamu miraas. Boo jëloon 100 boroom xam-xam 90% yëpp comme sama genre mënuñ miraas, séddale nag mën nañ ko. Léeg-léeg nga miraas ba si digg ba ñu ne ah yére yi bàyyi ñu séddale ko, amuñ ci droit, ñu barkeeloo ko.
Ñu barkeeloo ko.
Miraas moom bu xasee ba départ miraas la rek.
Booy séddale séddaleel, booy miraas miraasal. Ñun miraas nañ benn miraas bañ egsee ba ca kurus ya, dañoo ne bàyyi rek ñu séddee ko. Man leen man set naa wecc ci miraas bi. Man li ma xam bu ñu tegee ne dañuy miraas.
Kurus moo ko moom.
Almet sax dañ koy miraas, almet. Ñun sëriñ na dañ koy miraas.
Ku ne am ñetti brin.
Ñun sëriñ bi keroog ba mu gaañu ñu koy miraas, sëriñ mën soñang wallaay lampe torsam sax dañ ko miraasaale.
Mais mën naa la laaj, oustaz, suñu miraasee par exemple, te xam nga góor ñi dañuy dem benn dëkk am fa doom, ñibbisi, duñ def signe de vie, duñ ko toppatoo. Maanaam tey ñu dem ba mu faatu, ba ñu miraas ko, doom bi feeñ, ñëw dégg ni papaam génn na àdduna, mu ñëw, naka lay demee?
Merci beaucoup, merci beaucoup, bonne question.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Góor ñi sam lépp la ñuy def,
Képp koo
Lépp
dañuy dem fenn dëkk bu
xamante ni ñëw na.
noonu lañ tudd, noonu lañ tudd.
ne rek ñoom Pambay Diop wàcc fa wala maar def fa lu ni weng, ñëw toog fi ni pat pataaral.
Walaay dëgg la.
Soo génnee àdduna bañ miraas ba pare, doom ji xëy ni cëpp ni doomi diw laa, indi këyit bu
Waaw waaw.
Waaw waaw
ko wone
Bu ko wane
waaw
ni moo ko jur, te boo ko nee jàkk xam ni moo ko jur,
fekk miraas nañ moo ko jur bakkan bala.
waaw
ndax day toll nu ko neex di daal daal donc ñoom maam bas.
waaw, kooku la ñuy wax wala du shakki, maanaam doom boo xam ne dañ ciy sikk sàkk, dañ ciy sikk sàkk ndax moo ko jur wala juru ko.
Waaw,
Indi na ay kayitam nag, mais ay kayit la indi, mais indiwul ay témoin.
Waaw.
mais indi këyit waaye ko jàkk xam ni moo ko jur.
Waaw, mais ba tey loolu it l'islam du ci àtte, ah. Même bu ne jàq ne yaa ko jur, l'islam du ci àtte. Ndax bari na koo xamante ni bokkoo leen ndey, bokkoo leen baay, bokkoo leen dara, bokkoo leen sax maam, te yéen ñaar di ngeen di nuroo lool.
Nooy def? Lislaam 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 lislaam.
Kooku loolu mu indi, kooku
Prudent.
Muus.
ajandaak kenn du ko jox miraas bi, amul dara ci miraas bi.
Nu koy def?
Ah
Bu defee test da ADN nag.
Waaw, mais test a maam faaw ñu comprendre dara. Am na leneen lu ko gën a garaaw. Waa ji dafa ñëw ne kii man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, kenn ko bokkoo leen baay, baay képp ngeen bokk, kii ne ko yéen bokkoo leen sax ndey ak baay, ndey képp ngeen bokk. Yëg nga ne ñoom ñaar ñëpp kenn du leen jox ci miraas bi.
bàyyi li nga wax waaye ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp doon jéem a di tey ñu dee nag.
Ñoom ñaar ñëpp ñuy jiinante ay dëm. Waaw kay, bëgg ndono lu bëri, bëri bëgg ndono lu bëri.
Très bien, très bien, très bien, très bien.
Ñoom ñaar ñëpp l'islam da leen di xañ ndono, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk sàkk wala ci dut, lépp ci yaqin lay doon.
Déedéet. Non, waxaat ko maanaam Bakary ni ko juruma la, kii ni ko
Bakary ne ko bokk ak moom ndey ak baay, maanaam ñoo Bakary ak MD ne maam Sidi bokkook ki dee ndey ak baay, man maa bokk moom ndey ak baay, ndey rek ngeen bokk.
ni maam Sidi. Waaw waaw
Maam Sidi ne ko yow ñaar xam nga jiinante bi kenn xamul.
waaw waaw. Ñu jiñante dëm. Waaw waaw.
Ñoom ñaar ñëpp l'islam day jël sepp leen ne leen toog leen nële.
Dañuy perte ci miraas bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi leen delloo ziyaara ba mais yàgg naa ci ligne bi nag.
Maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi jéglu, ñu ngi jéglu de.
Waaw, sëñ Matar, Oustaz Matar.
Waaw sëñ Daara
Ah, man la Cheikh Tidiane Niang.
Waaw ña walaay dëgg la, borom xam-xam,
Cheikh Tidiane Niang ca Ngeet, maa ngi lay ziar.
Waaw, te ngeen yor daara ji.
Macha allah, ma ñu ngi
borom xam-xam, macha allah.
Ñoo bokkoon daara ja daan jàng, man ma ne woon Kanda, nga ne woon daara sëñ Mansour.
wallahi.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee Fall, ñu ngi leen di ziyaara baax ak suñu yaay ji tedd jooju.
Ñoo ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf
Waa di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
jërëjëf
Ñu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
jërëjëf jërëjëf.
Xanaa li am tuuti lu ñuy leeral rek
Waaw
Waaw.
mooy ak oustaz, ginnaaw bi ñu la ziyaaree bu nit bu génnee àdduna, alal ji dañ koy def ñetti xaaj.
la bayk.
Benn xaaj ba moom la moom ko génn àdduna dañ koy fayal ay borom ak yeneen yoo xam ne nii moom yoroon na ko ci àqam yi demee noonu.
Mooy sulus bi. Macha allah.
Waaye nag bu dee yeneen ñaari sulus yi def ci alal ja moom la ñu war a doon moom ko. Waaw, nit bu génnee àdduna rek alalam yëpp bu doon ci misaal 3 milliards la, benn milliard ba la moom la moom, yeneen ñaari milliards yi ca def way doon nam ñoo ko moom.
Ok.
Waaw, mbir mi lay noonu lay tëddee.
Macha allah.
Bu ko defee nag ñoom buñ ko fayalee ay borom ca benn milliard am ba mu jeex fekk bor ya matul ñaari milliards yooyu, ah ñoom mooy ñi ko war a doon buñ baaxee bu la neexee ah ñu fayal ko ca la def.
Ñu fayal ko ko.
Waaw, maanaam ñoom ñoo ko moom, ñoom bu leen neexee ñu fayal ko ca def.
Kon kii gàddu oustaz oustaz oustaz.
Waaw.
Kon kii gàddu bor ya, kon moom problème am bariwul.
Bori.
Waaw, léegi ma ne léegi gàddu bor yooyu xam nga fan lay amee?
Waaw.
Bu dee ne ki génn àdduna amul lu mu fi bàyyi lu mën a fayee ay bor, foofu la gàddu bor di amee. Waaw, loolu tax ñuy wax gàddu bor.
Effectivement.
Waaw kay, waaye léegi nag moom en général nag Sénégal ñoom ñoo baax baax rek. Ku génn àdduna ñu yéene ko njëggalu Yàlla ak yërmandeem ba tax ñu naan gàddu nañ ko bor yaak yooyu. Waaw, waaye ku génn àdduna moom ak ñett bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, moom benn xaaj ba la moom.
Benn xaaj ba ca lañ koy defal lam soxla. Ak la ñu yoreel ci borom yu demee noonu yëpp. Yeneen ñaar yi ci des ko war a doon ñoo ko moom. Léegi buñ ko fayalee ay borom fekk mu am ñu mu deseel, maanaam milliard ba milliard ba mu dese moom jeex na. Mu am ñeneen ñoo xam ne ni moom yoral na leen ay bor. Ñee seen ñaari milliards ya ñu war a doon. Ah, bu leen neexee comme moom milliard am jeex na te am na ñu deseel bor, ñoom ñu dimbale ko ci fayal ko ci yeneen bor ya.
Buñ ko mënul.
Waaw, ah waaw, buñ ko mënul nag, waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla loolu téere jàngal. Waaw, loolu suñu borom subhanahu wa taala wax, buñ ko
Bor jar naa
Macha Allah.
mënul nag moom, ah xanaa mooy war am ku nit ku
Bor.
garaaw.
baax rek ku gàddu bor ya. Waaw, mooy waral nit ku baax ku gàddu bor ya rek.
Jërëjëf Ñang. Jërëjëf Ñang, jërëjëf Ñang.
Macha Allah Ñang.
Waaw, bu ko defee sëñ Makhtar, ñu gën nañ gisante, lañ gën gisante nag
Yàlla na Yàlla fay la.
Wala waaw wax
depuis 2012 lañ gëj a gisee rek.
Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla fay la maam Sidi.
nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf Ñang.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Niang, tabaarakallaahu.
Jërëjëf Ñang. Waaw.
Bu dee am na keneen kuy yëglu rek, ku ñëw rek nañ ko dugal, parce que am na ñoo xam ne xëy na am nañu laaj bu ñu lokk boo xam ni fii la ñu bëgg a profité pour wax ko rek. Bakary, ku ñëw rek dugal ko.
Fall.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ma rebondir.
Waaleykum
Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Ndiaga.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay nuyoo, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, li ma doon laaj sëriñ bi, mu leeralal ñu ci benn mbir.
Waaw.
Kii jullit la, borom kër la, am na ñeenti soxna. Bi mu wàccee liggéey, ñu ne benn soxna bi dina donn, dina tënj. Beneen soxna bi dina donn wante du tënj.
Dina doon.
Beneen soxna bi du tënj wante dina donn. Ñeenteelu soxna bi du donn te du tënj. Waaw, kon nag loolu xam naa ne suñu ustaas mën na
Waxaat ko, waxaat ko.
Ah, xam naa, xam naa.
leeralal mbir.
Comprendre nga? Aji.
Waaw, sëñ Ndiaga,
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Laaj bi am na solo.
sëñ Ndiaga, ziyaara daal ci suuf nag.
Tabaarakallah, laaj bi am na solo.
Macha Allah.
Caxu da caxu ndongo daara la.
Jazakumullahu. Waaw, cax la.
Kii laaj xam na sax li mu wax ma li war a tontu.
Kii laaj xam na ko. Waaw, tabaarakallah.
Caxu caxu caxu.
Léegi téyel ma téléphone bi mu tontu ñaar ñi nga xam ne ñoo jot a dugg ci lu gàtt nag.
Waaw. Waaw, xam nga ki.
Waaw, ci lu gàtt rek, parce que temps bi li ñu may
Waaw.
bariwul.
Waaw, waaw.
10 minutes moo ñu dese. Ci lu gàtt rek.
Waaw, bu njëkk bi mooy Cheikh Niang, dinaa xaw a wuute ak moom tuuti rek ci ni mu tontoo. Maanaam bu fekkee ne ki dem alal ji yëpp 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 bor la. Lépp lépp bor la. Amul dara dara dara. Duñ xaaj alal ji ñetti xaaj. Bor yi la ñuy génn, ndax bor yi àq Yàlla moo gën a foor. Yow ngay lekk alal joo xamante ni xam nga ne xeli ne aji dee ji moo ko moom, ndax boru nit la, boru nit la. Ndax booy jàng ci fiq tey su ma la waroon fay la 30, la 30, Yàlla dogal ma génn àddina la 15, exemple rek laay joxe.
Waaw,
Waaw.
Duñ xaar ci bala 30 ñu door laa fay. La 15 bii nii bor bi wàcc na. Kon lan lay firi? Bul dee te yóbbaale woo bor.
Waay.
Mi ngi ci Siraaju Saalik ci xaaju ñaareel bi. Tey su ma la amelee bor la 30 laa war a fay, Yàlla dogal la 15 man ma génn àddina, duñ xaarati la 30, la 15 naa fexe ba ñi may doon fayal la ko wala man ma fay ko
Le 30, le 15 ma ñëw fay la ko.
bi mu dee rek,
sama alal.
Waaw, parce que ak Yàlla la.
mu dee rek la mbiram di yem, échéance am amatul.
Merci. Waaw kay, heure bi mu deewee la. D'accord, ba ñu wax ne alal ji bu dee dañ koy séddale ñetti xaaj, mooy ñetteel bi ci la ñuy génne, maanaam miraas yi ci la ñuy génne, ñu baal ma, ndénkaane yi mu joxe woon ne su ma deyee nañ ma defal lii, nañ ma defal lii, nañ ma defal lii, ci ñetteelu
Nee na
Ci ñetteelu xaaj ba, waaw.
xaaj ba. Ci la ñuy génne càngaay la, ci la ñuy génne lam dénkaane woon yépp. Fekkee lam génnaane dénkaane woon matu ko, ñii doon ñoom lay neex ci ñaar yi, ñoom lay neex ci ñaar yi ñu génn ci dara mottalil ko seen baay.
D'accord, ñëwal ci laaju ndongo daara bi dugg léegi.
Waaye xam naa ne laaju ndongo daar la, ki nga xamante ni ñeenti soxna la am, kenn ki day doon, kenn ki
Waaw. Waaw.
tënj
ah ba pare teññi.
Waaw.
Am koo xam ne dafay donn du teññi, am koo xam ne dafay teññi te du
Te du teeñ. Doon.
te du donn,
donn, am koo xam ne du donn
Waaw.
du tënj,
du teññi.
Waaw, ñëwal ci première bi.
Waaw kay, ki nga xamante ni moom dafay donn dafay teññi, comme ñëpp xam nañ ko, yow MD takk soxna génn àdduna ci takk bu wér, mu génn àdduna, soxna si dafay donn en même temps dafay teññi.
di tënj
Waaw.
Wala mu takk soxna mais jotul wéet ak moom, mu génn àddina, dafay donn dafay teññi.
Waaw. Teeñ. Waaw.
Yaa may dégg? Ki nga xamante ni nag moom du teññi ba pare dafay donn, du teññi nag
te di donn, donn,
Waaw.
waaye dafay donn,
Doon.
donn,
Waaw.
mooy ki nga xamante ni Yàlla dogal na kii na takk nañ ko ci sëy,
dem sëy am ci njaboot,
Ba pare lan laa wax day
Maanaam Waaw,
Du teñji te day doon.
Dafay teññi Te du doon.
te du doon.
Waaw.
Merci beaucoup. Mooy ki nga xamante ni Yàlla da nga koo takk ci biir feebar. Ci biir feebar nga ko takk.
Waaw.
Yàlla dogal nga dee ci biir feebar bi. Gis nga, nga dee ci biir feebar bi.
Waaw.
Kon boobaa da nga def ixraajul mawris, maanaam dugal nga ci miraas bi koo xamante ni dangaa iñaanee sa yeneen soxna yi ñu jeexal alal ji. Nga takk ko ci biir feebar bi nga xam ne ci nga génn àddina, sëy ak moom ci biir feebar bi nga génnee àddina. Comprendre nga? Kooku nag dañ koy laablu. Waaye nag du doon, ndax dañ naan Waaw, kon dañ naan naka ca jëkkër ji da koo takkoon ngir lan?
Day téeñi.
Bañ alal ji soxna yi fi nekk jeexal ko.
Waaw.
Ki nga xam ne nag moom du doon
Mel ni da ngay jéem a takk pour yéen a kees, yéen a kee alal gi ne kaay ma takk la.
May ko ca tuuti rek.
Waaw, may ko ca tuuti, demal.
Waaw kay.
Demal.
Yooyu mooy masala yi nga xamante ni maanaam Masala cax la.
Boobu leer na.
Ñaari leer na moom.
Ban moo si desaat?
Ñaari leer na. Mooy ki nga xam ni
Kii donn te du ki, mooy kii teñji te du donn.
Waaw, boobu wax naa ko.
Kii teññi waaw.
Te du
Kii teññi te du doon.
Waaw.
Mooy ki takk ci feebar bi.
Léegi nag kii donn te du teññi.
Ki nga xam ne dafay doon Da
Te du teññi.
Te du teñji.
Teññi.
Waaw.
Mooy ki nga xam naa ne caxu kii la, mais masala, ñaari masala yi des.
Waaw.
Dama koy jàppale idda. Ndax damay bañ juum ci masala bi.
Masala yi, waaw.
Mais masala bi maa Abdou Si mi ngi may dégg.
Ma téléphone bi.
Musoon na ma ko laaj, tontu naa ko, mais damay bañ juum ci ñaari masala yi.
Waaw, dafa jaxasoo. Léegi
Moo tax masala moomu yéen téléspectateurs yi dama leen koo jàppal idda.
jàppal ko Waaw, mën nañ koo yeggale sax ca rajo ba ca Kawtef.
Ba tey amul benn problème.
Chaque dimanche man ak moom ñooy def émission Kawtef ca Zik FM 21 heures jàpp 23 heures. Beneen bi ñu ubbi téléphone yi ndax laaj yi fii la ñu ci profité laaj ko.
Waaw, dafa am solo, dafa am solo.
Beneen bi mooy damay jeet saa yi nga gis ñu ni diw dafa gàmmu ji woon ak famille bi accidenté, diw dafa màggali woon ak famille bi accidenté, dañoo aji woon Màkka ak famille bi accidenté. Ñi war a maanaam borom kër gi ak njabootam ñi ko war a donn yëpp dañoo faatu ci accidenté wala ci géej.
Allahu akbar.
Ci géej su boobaa kan moo lay do alal ga, kan moo koy moom?
Allahu akbar. Moo taxoon mag ñi di bañ di voyage yi ak njaboot gi yëpp.
Voyage en famille dañ koy
Famille waaw. Waaw, mag ñi dañ koy bañ.
Voyage en famille. Léegi ñu jël benn exemple. Waa ji dafay voyage ànd ak jabaram ak doomam ak papaam ak yaayam. Ñu def accident, ñoom ñëpp dee sur le coup.
Ah, xool wala xaw tay bàyyi.
Yal nañ ci Yàlla musal ñu ñëpp. Mais bañ ñëwee xamuñu kan moo njëkk a dee sa moroom. Kan moo njëkk a dee sa moroom.
Salaamaaleykum. Ku dugg rek neel allo rek, ku dugg rek neel allo, incha allahu rabbi nga yëglu. Ku dugg rek mën nga ni allo. Bakary, ku dugg rek 5 minutes yi ñu may ko gars yi.
Aywa.
Ñëwal.
Kenn mënu xam kan moo njëkk a dee sa morom. Ba defee ko sang mënuñoo xam ne kii moo njëkk a dee sa morom. Ñooñu duñ doon nante. Ñooñu duñu doon nante ndax kenn xamul kan moo njëkk a dee.
Alal ji nuñ koy def?
Alal ji baytul maal la. Mooy trésor public lañ koy yóbbu. Ñu war a doon ñëpp ñoo deewandoo te kenn xamul kan moo njëkk a dee sa morom.
Moroom.
Kon alal jooju kenn du ko doon, du ñu doon nante. Bu fekkee nag ba ñëwee gis nañ ne papa ji moom mi ngi dund, ñee moom dee nañ. Après 4 minutes 5 minutes ci lay door a génn àdduna. Papa ji moom day doon. Ndax moom Day doon ñëpp.
Day doon ñëpp.
Yaa ngi comprendre? Moo tax loolu.
Bu sapeur pompier yi ñëwee.
Waaw kay.
Moo tax muy baax. Ñuy noté.
Ñuy noté, merci beaucoup.
Heure yi.
Heure yi, merci beaucoup.
Heure yi.
Boobaa ki njëkk a dee, ki mujjee dee moom mooy doon ki njëkk a dee buñ ko xamee. Mais fekkee xamuñu ko nag, kenn du doon sa moroom. Ndax
Léegi nag ki mujjee dee moom, nu muy doon mooy alal ga doom yee lañ koy.
Waaw, ni muy doon ndax moom it am Moom it am na ñu ko war a doon, xam nga. Tranche la buy continuer.
Li tax muy doon mooy ki di moo mujjee dee.
Waaw kay.
Mooy donn.
Waaw.
Njaboot gaay donn ñi faatu.
Waaw kay, njabootam ñooy doon ñi faatu.
Mooy doon ñi faatu.
Comprendre nga?
Dégg naa la.
Aywa, ndax lii daloon na Ali Ibnu Abi Talib, ñeenteelu xalifa bi Yonent bi. Doomam ji ñuy wax Ummu Kulsum ak Seydou Omar doomam, ñoom ñaar ñoo deewandoo, kenn xamul kan moo njëkk a dee sa morom. Moo tax ñoom ñaar doon nante wuñu. Ndeysaan, kenn xamul kan moo njëkk a dee sa morom. Waaw, moo tax voyage en famille mag ñi daan ko bañ.
Dëgg la.
Di leen teqale. Moo gën, sinon rek alal ji day jeex tàkk.
Dëgg la.
Kenn du leen doon.
may ma Kenn kenn rek ku dugg rek ma tëj émission bi.
Bay masala mi waa ji laaj ci ñeent yi.
Waaw.
Téye ko nag pour bu ñu ñëwaatee.
Waaw.
Ñu leeral ko.
Bu dul fii di rajo ba rek, incha allah rabbi, bu dul fii rek di rajo ba. Dafa mel ni li ñu mayoon Li ñu mayoon ci waxtu jeex na tàkk.
Masala ndongo daara la.
Di la jaajëfal, Mamadou Makhtar.
Waaw. Dafa am ku doon laaj sànq nag.
Sànq Adja Waaw.
Benn question rek.
Waaw.
Muy xunsha muskil, mooy koo xam ne mënuñoo wax ndax góor la wala jigéen la. Sànq la ko laaj ñi sama téléphone.
Waaw, Moo lañ naan ngunu ngaana.
Mais soo ñu ko mënee dimbali. Waaw kay, mënuñoo xam ndax góor la wala jigéen la.
Ngunu ngaana. Maanaam góor te kenn xamul góor la wala jigéen la.
Waaw.
Dugal ma foofu ci ay 30 secondes rek.
Waaw, fekk dañu xool ban sexe lay tuuree ndox.
Waaw.
Bu ñu fekkee sexe góor bi lay tuuree ndox, Góor la, ñu jox ko cëru góor. Fekkee sexe jigéen bi lay tuuree ndox, jigéen la, ñu jox ko turu jigéen. Bu ñu xoolee ñaari sexe yëpp lay tuuree ndox, ñu xool ban la ëpp ci Tuur ndox, ñu jox ko ndono gi ci côté boobu.
Moom lay lu muy tuur.
Fekkee ñaari yëpp yi ñoo tolloo, muskil mooy lu lënt, ñu xool sikkin. Fekkee am na siiñu góor, mooy sikkin képp la am, kon boobaa ñu donnuloo ko góor. Fekkee daa am sikkin nag am ween.
Waaw.
Maanaam kon tey lépp mënuñoo wax ne góor la, mënuñoo wax ne Jigéen la.
jigéen la. Waaw.
Kooku ni muy doonee, boo demee ci Cheikh Khalil, mooy masala bi mujj ci Cheikh Khalil. Ni muy doonee mooy lan? Exemple tuuti rek, 30 secondes. Fekkee moom képp la, waa ji dafa dee bàyyi fi doomam jooju képp. Mooy nguni ngaane képp.
Waaw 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 waaw.
Fekkee 6 millions la. Fekk dañuy nattale ne góor la.
Waaw.
Bu nee góor la, kon boobaa mooy jeexal alal ji, 6 millions yi lay jël.
Waaw.
Après ñu nattalewaat na jigéen la.
Waaw.
Jigéen du jeexal alal.
Waaw.
Kon boobaa 3 millions lay jël. Déglul masala mi nag Fall.
Ñëwal.
Léegi nag ñu jël góor ak jigéen, 6 millions ak 3 millions.
Muy Neuf.
Boole leen ñoom ñaata? Muy ñaata? 9 millions. Nga xaaj ko ci digg bi, muy ñaata?
Day tëj ñi doon.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax a baax.
Waaw, waa ji dafa benn masala bu ñu ko laajoon léegi rek, mu ne day bàyyiwaat ba dem ci télé bi wala rajo bi.
Waaw.
Joxaat ko, jox ñu ko.
Waaw, da koo jàpp ni Aca bismillah, jërëjëf.
Léegi man dama ci amoon ay réponse rek.
Indi ko, indi ko, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf,
merci beaucoup.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf waay.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñoo ngi gërëmaat Yàlla bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, waa ji dafa am benn masala bu ñu ko wax léegi, mu ne day dem bàyyi ci télé bi, rajo bi, soog ñu ko wax.
Waaw.
Naa ci Abdou rek daal.
Acca ñëwal.
Bismillah, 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 moo gën sax, bismillah.
mu leerandoo ci ñëpp.
Waaw, mooy bi ngay wax ne ki nga xam ne du jëkkër dafa génn àdduna mais du tëj du doon.
Waaw.
Ak ki nga xam ne day tëj day doon. Ak ki nga xam ne aussi moom dina doon mais du tënji. Léegi mooy par exemple laa joxe, par exemple fekk dañ ne la aaw bi.
Waaw.
Moom day tënji day doon. Mooy comme que nu mu ko waxee, dañ ko takk ci sëy bu normal comme ñëpp jëpp. Jëkkër ji génn àdduna, pour moom day tënji day doon. Ki nga xam ne nii aussi day doon mais du tënji. Mën nga takk soxna génn àdduna par Yàlla def mu wasin. Kooku moom jour bu mu wasinee rek déjà du tënji bi wàcc na ko.
Waaw.
Même su ëmboon tam day toog ba wasin soog a simi.
Effectivement.
Waaw, ki nga xam ne nii mooy day du tënji du doon. Kooku mooy ki nga xam ko takk te bokku leen diine. Loolu lislaam nee na ñu takk beneen jigéen.
Effectivement.
Catholique, chrétien.
Mais kooku moom soo ko takkee, su génnee ak soo génnee àdduna moom du la doon, du la tënji.
Dëgg la.
Waaw, ki nga xam ne nag moom du la dina la tënji waaye du la doon. Mooy man tey jii mu amoon ab soxna mu nekk sama ñetti exemple. Far moom mu rey ma.
Waaw.
Am na jigéen ñi rey seen jëkkër.
Macha Allah.
Mais ci lislaam loolu kooku dafa di nga tënji.
Effectivement. Mu rey ko effectivement.
Mu rey waa ji.
Loolu daal.
Effectivement.
Waaw, Yàlla Yàlla fay la.
Macha Allah, macha Allah.
Cheikh Diop ngir ma jël.
Macha Allah, Cheikh Diop, jërëjëf, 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 jërëjëf Diop. Wuute.
Xamul nag noonu la wala noonu, waaye comme que suñu xam-xam.
Tabaarakallah.
Déedéet, noonu la.
Di sant suñuy waajur rek ak.
Yenu na maanaa.
Cheikh Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, waa Daaru Salaam.
Amiin yaa
Macha Allah.
Di nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu sama soxna Roqee Ndaw.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu njaboot gi yëpp.
Macha Allah.
Di leen déggee nag, vraiment émission bi am na solo lool.
Macha Allah, macha Allah.
Di ziar waa kër Cheikh Omar Ndaw.
Waaw, Daaru Salaam.
Xam-xam la ñu wax dëgg Yàlla ca Daaru Salaam. Doon tamit ñu sell. Waxtu wi jeex na tàkk.
Waaw.
Li ñu mayoon ci waxtu jeex na tàkk. Di la jaajëfal. Ndax ndaw nga ci biir ndaw yi. Te lii sant Yàlla la. Xale yi daara yëpp bég nañu tey.
Macha Allah.
Waa daara ji tamit bég nañu. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa sant ñi doon.